Ndeysaan, ziar nañ leen. Arbitre sifflé na, Modou Anta. Première kii bi démarré na diggante Kaolack ak Fatick. Kaolack moo am ceinture bleu. Fatick bu attention, Kaolack plaqué na ko, jël na tànk bi, da koy yëkkati. Kaolack Fatick. Fatick Kaolack, ndeysaan, première compétition yi. Fatick Kaolack. Ndeysaan. Fatick Kaolack. Première journée wala boog première édition. Drapeau chef de l'État. Kaolack moo am bleu. Fatick moo yor rouge. Ndeysaan.
Kan mooy Kaolack?
Kaolack moo ngem boo ngem lu bleu li. Ceinture bleu bi.
Kon Adama Thior la.
Ndeysaan.
Kon Adama Thior.
Daan na ko.
Adama Thior.
Adama Thior.
Moo nekk Kaolack ah.
Moo nekk Kaolack.
Moo am ndam.
Am na ndam pour l'instant.
Waaye beneen combat ngi ne la di daw.
Beneen combat ngi ne encore.
Ama maa lay siyaar ba di la bëgg. Da ngaa kontaan wala lu xew?
Maa ngi màcc tàngal.
Yaa ngi màcc lan?
Tàngal, tàngal.
Yaa ngi màcc lu neex.
Waaw.
Naka tey?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Mu mel ne drapeau chef de l'État yàgg nga fee ñëw. Parce que damay gis saa bu amee boo ñëwul ci premier jour bi di nga ñëw ci deuxième bi wala final bi. Lan moo nekk sa digganteeg ministre bi wala lan ngay sentir ci drapeau chef de l'État?
Waaw, maa ngi ministre bi moom kenn lañ, du ñaar. Sénégal yëpp xam nañ loolu. Lu mu nekk rek maa ngi ci. Incha Allah bu Yàlla def jàmm, lu mu nekk rek maa ngi ci. Maa moom kenn lañ, du ñaar. Suma xarit la, suma waay la, xam nga, c'est la famille waaw.
Nan nga gisee drapeau chef de l'État?
Waaw, neex na trop. Parce que gëm sa culture dëkk mooy gëm sa bopp. Ñàkk gëm sa culture dëkk mooy ñàkk gëm sa réew. Du dëgg, parce que lii mooy suñu culture, moom la ñu am. Du dëgg, te làmb njàmbaar da ciy feeñ. Waaw, po bu neex la, sport bu neex la. Waaw, moo tax tamit aussi bon, anta même bu nekkul dara sax, sénégalais bu ma doon day bokk ci sama deret. Waaw, kon lii te dama cee jaar mbapat bi, jaar ci drapeau chef de l'État, jaar ci tournoi. Waaw, kon bu gars yi dóoree rek daa am lu ma yëg loo xam ne lu bëri la may fàttali daal.
Mu mel ne.
Non, déjà air bi rek ak géew gi nii ak tëgg yi ak way yi, su ma koy dégg dafa am benn maanaam benn xaal bi ne suma yaram. Waaw, dafa am yëg-yëg daal. Waaw, damay gis sama carrière mi sax day taxaw. Waaw, Yàlla xam na loolu. Waaw.
Mu mel ne ndoxtu bëre day nekk ci yow. Fii ban booy ngay gis mu bëre di daj sa jëmm ji?
Waaw, mais booy nag ay champion lañ. Waaye nag du saane, xam nga, maa ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla bu ko dara gàllankoor, xam nga, ak yenn mbër fi nekk yëpp. Booy fay, nu mu tuddati, Serigne Ndiaye, xam nga, Eumeu Badiana, ku lim daal da ngay juum quoi. Vraiment ak doomu Robert bu mu tuddati, Ablaye Ndiaye, xam nga, vraiment gis naa fa ay champion yu mag, may ñaan Yàlla fa leen cat fi ñu bëgg a yegg ñu yegg fa.
Ablaye Ndiaye. Mu mel ni gis naa fi sa ñaari poulain di Eumeu Badiana, macha Allah, di ndaanaan, gis aussi tamit Doudou Sané. Dañuy daan ba pare di la xool nu ngeen di communiquer, lan la?
Waaw, noonu yëg-yëg la rek. Waaw, yëg-yëg la, sumay rak lañ, kenn ki suma jarbaat la. Xam nga, kenn ki tamit aussi, ñoom ñaari sumay jarbaat lañ parce que ñoo bokk Casamance. Waaw.
Lamb yi taxaw, mu mel ne lamb ji fi mu ne nii takar naa na de. Sànni nga benn caravage sa digganteeg ki nga xamante bi ni mooy Bombardier. Yeneen combat yi sa digganteeg Balla Gaye fi des ñi nag sa combat ak Tapha Tine. Ci préparation nga nekk
wala? Mais sama combat ak Balla Gaye, sama combat ak Balla Gaye. D'accord, xam naa gars yi yaa xam nañ ko trop nag, xam nga. Mais ku fi jaar rek, waaw, ku fi jaar rek loolu nga may laaj.
bi fay feeñ moo
Mais war na bëre ak Gris Bordeaux, war a bëre ak Boy Niang. Kon ñëwagul. Kon nag gars yi xaar tuuti rek, xam ne léegi mu yegg si. Waaw, incha Allah.
Nga kulus foofu ñaari bërekat ñooy bëre yoo xamante bi nii dañ la sonal te aussi tamit say rakk lañ di la déranger des fois, Reug Reug ak Sa Thiès. Ban ndoxtu bëre lañ fa mën a xaar?
Lamb ju neex. Ñaar ñoo xam ne lamb mu ngi leen di seen fu sori. Combat bu neex la jàmbaar. Combat boobu. Ah non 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 non, ku ko tardé tardé nga combat bu neex. Waaw, ma leen ñaanal jàmm na quoi. Ñaanal sama rakk Reug Reug. Waaw.
Yéen ñaar seen diggante lan la? Parce que daa mel ni yëgante ngeen.
Reug Reug suma rakk la. Su ma daa bëri yaayam day génne sarax. Yaayam di daa daj coono ju nekk. Moom mu ñëw rek vraiment am cofeel ci man. Man tam ma delloo ko ba mu mët. Nekk suma rakk, nekk ku ma jox cër, ku ma respecté. Du bëri te déggoo wuñu. Waaw, ma nekk tam ku ko yéene.
Waaw, maa ngi koy ñaanal fi gars yi yegg ba jël couronne bi, yàlla fa yegg. Alhamdulilah.
Fecc bi yéen ñaar, kan moo kii moromam, kan moo pirate moromam?
Non, su ma rakk la, lu mu jël si man dama koy bàyyi ak moom. Waaw, lu mu jël rek jaadu na rek. Loo jël ci bàkk bi rek jaadu na.
Kan moo ko ci dàq?
Ah, ka dàquma ko. Waaw. Jaay.
Sa maa lay siyaar baax.
Maa lay fay, doom day.
Si loo ne?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Boo ñëwee chef de l'état, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, am contentement. Xam nga sama xol di sedd tamit aussi, parce que ay jàmbaar ñoo fi nekk, ay bañkat ba pare, ay région ñoo fi daje. Kon yaakaar naa Sénégal moo fi ne. Di ci am contentement bu baax a baax wa chaque instant, wax dëgg yàlla.
Instant yi ban yëg-yëg nga am?
Waaw, kontaan bu wér a wér rek, parce que dama si gis sama bopp bu baax, parce que sama région mi ngi fi, muy région Saint-Louis mi ngi fi. Dama leen ñaanal suñu borom may leen ndam, ñaanal waa Bokhol, lu ñaanal leen waa Dagana, waa Gaay, waa Richard Toll, ñoom ñëpp lu jàppale leen seen doom tey nu mën am ndam.
Dakar mi ngi fi, Fatick, Matam, favori bi kañ nga yaakaar?
Waaw, favori bi yaakaar naa mi ngi si bépp côté, parce que lamb moo nekk lamb moo nekk maanaam sport boo xamante nii ne amul logique, parce que duñu ne lamb la tey mën nga ñëw lamb am, suba mën nga ñëw lamb perte, te fi nga foogee woon rek mën na génne foofu, parce que lamb moo toll noonu. Reenu njàmbi la, kenn xamul fu muy demee.
Sa digganteeg Lamp ba tey lu gaa yi wax?
Sama digganteeg Lamp ma daan.
Waaw, ba tey lu gaa yi wax?
Mais gars yi instant yi nii mooy wax sama diggante ak Boy Niang ak ñaa bu ndaw, ñaa bu ndaw quoi. Waaw, ak ñaa bu mag. Mais grand frère am laa soxla, nee naa man soxla ma ñaa bu ndaw, du ma ak moom. Maa grand frère, parce que dama ko raw ci làmb. Gars yi ñoo ko procès, mais soxla ma ko, du ma ak moom. Maa ak magam la, grand frère am.
Yow ak Santa ñi ngi ne Santa ñi.
Santa ñu ngi ni may dox sama combat ak moom. Loolu si moom la des, man pare naa bu yàgg, parce que man làmb rek moom fi laa fi nekkal. Su bëggee ma ñëw mu may ma chance, maa moom lu bëre làmb boole lu ma ak moom.
Wës jàmbaar, wës jàmbaar.
Wës jàmbaar tamit ba léegi làmb la, yi nga fi expliqué yëpp làmb combat la, mais kon si seen ni saa boo xool day bañ. Gars su duggee seen néeg yi mooy loolu noonu de.
Dañuy daw quoi.
Dañuy daw de, mënul habillé nii ak publiquement, mais bu suñu duggee si biir néeg yi daw làqu.
Mais wës du ragal de, wës.
Mais wës day wax nii rek, waaye xam naa leen gars yi, xam naa leen de, xam naa leen bu baax a baax. Mënuñu wax nii nag di retraité di wax si télé yi nii di média yi, mais ñemewul ma à 100%, xam naa leen bu baax a baax. Waaw. Kontaan naa, yow sama gaan nga. Di ñaanal sama copain Bosé 2 le 22 bii, yow xam nga nu mu demee, sa gaan am na ko waa le 22 bii. Dama nga ñaanal suñu borom may ko ndam. Di nuyu The King, di nuyu waa Kër Massar, The King mu nekk États-Unis ak King bu nekk Kër Massar, King bu nekk Kawa ak King bu nekk Kër Massar, ñoom ñaar yi maa leen di nuyu. Di nuyu waa Kër Massar yëpp, di nuyu waa Pikine, waa Mbao, toute la presse maa ngi leen di siyaar, di leen bëggee. Merci waay.